Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax te leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Li ab tegtal la ci dunduk Serigne Saliou Mbacké, nachatuhu wa dirasatuhu. Mi ngi gën a àdduna guddig aljuma 14 ci sil xijja à 1333, dëppoog le 22 septembre à 1915 ci Jurbel. Waajuram wu góor di Cheikhul Khadim Mbacké, waajuram wu jigéen di Soxna Faati Jaxate, doomi Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Bi mu gënee àdduna, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bind ci aw kayit baatub as saaliha, jox ko Sëriñ Mouhamed Min Jóob Dagana, jox ko ndigal ngir mu tuddee ko ko. Ci noonu Sëriñ Mouhamed Lamine Jóob bind ay bayit di ko ci ñaanal. Bokk na ci bayit yooyu, dafa tàmbali ci ne: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala muhammadin wa sallim, abqaa lana bi fadlihi saaliha, baaxil lana jaa bihi saaliha, abqaahu samsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhuhu alkaliha, abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakam musaxaxan faliha. Bi mu demee ba toll ci njàng, waajuram wu góor Cheikhul Xadim jox ko nijaayam di ñuy wax Sëriñ Alsan Jaxate, di doomi Jàmbaar Jaxate, mu tàmbaleel ko njàngum alxuraan ba mu mokkal mokkal gu rafet. Ci noonu mu tàmbale am njàngum xam-xam ca Tundoodi ci ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Jeng Kayaar. Jàng na itam ci Sëriñ Xabibu Mbàkke ci dëkk bu sell bii di Touba. Jàng na itam ci Sëriñ Mor Saasum Jaxate, doomi Sëriñ Xaadima Jaxate Kala. Jàng na itam ci Sëriñ Muud Dem ca Njaaréem. Jàng na itam ci Cheikh Hamidou Saw ca Mewna, ba mujj nekk ku géeju lool ci xam-xam, ci fànni xam-xam yépp, rawatina taarix ak ilmu nujum ak juxraaf. Nekkoon itam ab gëstukat bu mag, fu bari ci réew mi dem na fa, ba sax bitim réew dem na fu mel ni Côte d'Ivoire ak fu mel ni Gambie. Moom Serigne Saliou sañtoon na ay barab yu bari ngir jàngale ak yare. Ci atum 1934 ci la sant dëkk bu ñuy wax Ngot ak Jurbel ak Xabbaan ak Ndoka, Njàppndal, Lagan, Ngéejaan, Njibigal, Ngeloor, Touba Njaareem, Ngaabu. Ci atum 1993 mu sanc Xelkom, Daarul Alimul Xabiir, Daarul Mannaan, Xusnul Maab, Daarul Xuddus, Daarul Salaam, Touba Belel, Daarul Muxti, Jannatul Maxwa, Touba Xelkom, Daarul Rahman, Daaru Tanzil, Tiib, Ndindi, Umul Xuraa, Daarul Minan. Cheikh Saliou Mbacké def na ci xilaafa gi 18 at. Ci noonu mu yokkaat kuraab jumaa ji, yokkaat miirub jumaa ji, def ci ay giri, yokkaatoon ca it ab groupe, def ci ay jàppukaay, yokkaat sonorisation bi, taaralaat bërëb Seexul Xadim, li ko wër lépp mu def ko or, yokkaat itam ay tëli ci dëkk bi, àggale fi ay juma, tabax fi it ay juma, bënn fi itam ay forage yu bari, yaatal mbedd yi, defaat fi itam ay hôpital lu ci mel ni hôpitalu Jéemun ak Matlabul Fawseyni ci ndigal lu mu joxoon daayira Matlabul Fawseyni. Yaatalaat itam kër Serigne Touba yi, mu yokkaat ko ba mu toll ci 28. Ci noonu mu àggale université bi Cheikh Abdoulaye Mbacké tabaxoon. Ci noonu mu def ay canal ci dëkk bi ngir taataa yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënee su koo lim. Cheikh Saliou Mbacké ci noonu mu génn àdduna guddig aljuma 17 ci silxijja en 1428, dëppook le 12e mois, le 28 décembre en 2007. Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Ak mboolem xalif yi nga xam ne jaar nañ fi, yal leen Yàlla dolli yërmande te taas ñu ci seen barke, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.